Tahirou Sarr nee na na Ousmane Sonko ñëw, ñoom ñaar ñu débat. Man nag, li may laaj ci loolu rek mooy: xanaa Sénégal dafa am beneen Ousmane Sonko boo xam ne man yëguma ko? Dama yaakaar ne Sénégal dafa am beneen Ousmane Sonko, wala xëy na dégg naa Ousmane Sonko patriote bu jigéen boobu. Am na jigéen ju tudd Ousmane Sonko nekk patriote. Dama yaakaar ne xëy na Tahirou Sarr kooku lay waxal, waaye du Ousmane Sonko mi ñu xam la Tahirou Sarr bëgg a toogal pour débat. Du Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ñëwoon Paris, dem Sciences Po, science politique bu Paris, toog jàkkaarloog élèves Sciences Po yi, def ak ñoom conférence. Du Ousmane Sonko xanaa bi nekkoon Assemblée nationale, jàkkaarloog ponkalu Macky Sall yi nga xam ne ay agrégé en finance, en économie, jàkkaarloo ak ñoom, réduire leen à leur plus simple expression, jàkkaarloo ak ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ci seen domaine, jàkkaarloo ak ñoom Amadou Ba, des professeurs ENAM, ci ay débat technique, ay chiffres, ci ay loi, ci ay textes, jàkkaarloog ministre bi ne ko: yow jël nga sa bic di baale impôt, et pourtant ce n'est pas du ressort du ministère, c'est du domaine exclusif de l'Assemblée nationale. Non, xanaa du Ousmane Sonko boobu la Tahirou Sarr bëgg a débattre? Tahirou Sarr, Ousmane Sonko ay taalibeem laa wax, waxuma la Ousmane Sonko, waaye ay taalibeem. Am na ku ñuy wax Birome Aloba, xamuloo ko sax, pourtant musoo ko dégg. Birome Aloba, c'est un doctorant en mathématiques, nekkoon fii France di liggéey ci ay module, di liggéey ci domaine boo xam ne buñ la fa dugaloon nga gumba tax lu te pourtant taalibe Ousmane Sonko la. Tahirou Sarr, ñoom Abdou Sonko, ñoom Pape Mada, ñooñu ñëpp ENAM la ñu génnee. ENAM, xam nga ENAM, École nationale d'administration et de magistrature du Sénégal. Ousmane Sonko, taalibeem bi gën a tuuti ci taalibeem yi, ki gën a tuuti ci ki muy toogal di waxtaan ak moom, échange d'idées, Tahirou mën na laa jàngal sa baay Idrissa Seck. Yow nga ne Ousmane Sonko nga bëgg a toog pour débattre. Non, dama yaakaar ne Sénégal daa am beneen Ousmane Sonko boo xam ne ñun patriotes yëguñu ko. Tahirou, yow du xam-xam, du alal, du mbooloo. Tahirou, amul benn mandarga boo xam ne moom la ñuy reconnaître un grand homme boo xam ne mu ngi ci yow, amul. Tahirou, mosoo toog wax ak Sénégalais yi xam-xam ba ci domaine bi nga nekk sax, domaine bi ngay défendre nii, domaine bi ngay agiter nii, affaire immigration, maîtriser woo ko. Tahirou, mosoo andi ay chiffres. Tahirou, mosoo andi ay chiffres. Tahirou, nit da ngay xam sa bopp. Neewoon naa la dinañ la démasquer, neewoon naa la dinañ la démasquer. Ousmane yëg na la bu yàgg, maanaam sa waxtu moo jotul woon rek. Yow nag ak ñi nga xam ne ñoo la topp, parce que man dama jàpp ne amuloo conseiller, ndax yow Tahirou Sarr, boo amoon ay conseiller, maanaam boo amoon ay conseiller, dinañ leen ne yii bu ci dugg. Ousmane Sonko, loo xam ci lu baax waxal ko, ndax nit da ngay conséquent, nit da ngay constant. Man nit ki ma la waxalee lu baax tey, ndonte jàppante nañu, dinaa confirmer la ma waxoon, ndax day fekk mu nekk loo xam ne dama ko gëmoon sama biir xol. Waaye gis nga naa fekk hypocrite yu mel ni yow, yàgg nañu jëflante ak ñoom. Tahirou, fi Pape Djibril Fall jaar rek ngay jaar, ndax yéen a bokk même espèce bi, mennum race bi la rek, yéen a ko bokk. Tahirou Sarr, Tahirou Sarr, li la dugal ci conférence de presse bi sax xamuloo ko, billaahi xamuloo ko. Nee nañ gis ngeen sa projet là, gis ngeen projet bi, gis ngeen président Ousmane Sonko, képp ku bokkul ci moom di nga ci génn par A ou par B, doo xam sax lu la ciy génne. Képp ku bokkul ci président Ousmane Sonko di nga ci génn te doo xam lu ciy génne. Ndax man li ma doon xaw a ragal ba président Ousmane Sonko waxee, man li ma doon ragal mooy Tahirou Sarr am intelligence su ne xaaral ma génn waaye du ma ko attaqué. Loolu laa doon ragal, ndax bu ko defoon rek am ay Sénégalais yoo xam ne du ñu comprendre, ànd ak moom topp ko.
Mais comme amul intelligence boobu sax amu ko, moo tax heureusement Yàlla feeñal na ko. Mais Tahirou, du Ousmane Sonko ngay débattre. Taalibe Ousmane Sonko bi gën a tuuti du débattre ak yow. Non, da ngaa juum.